Mukk mukk. Day wax ci dog bii bu bëgg Yàlla musal la ci gumba wala balaa wala dënnu asamaan wala melxat, ana looy jëfandikoo? Nee nañu boo bëgg Yàlla musal la ci ngumba, da nga fexe ba subaa ngoon gu ne nga jàng laayay allahu nuuru samawati wal ard ba ci wallahu bi kulli shay'in alim juróom yoon nag nga koy jàng subaa ngoon, bu dee suba juróom yoon, bu dee ngoon juróom yoon. Ku ko def sax da nga gis ne sab gis day yokku.
Ba tey nee na boo taqoo rek gannaaw boo jullee suba wax ñaan gi ñetti yoon, te mooy subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazimi wa bihamdihi, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Noonu la toll. Nga sax ci gannaaw boo jullee suba rek wax ko yetti yoon, Yàlla daal lay musal ci ngumba ak ngaana ak siti ak paralysie. Ñaan googu nee na Alxasaali andi na ko, wax ne yonante bi moo ko jàngaloon ku ñu wax Xabisa. Ñaan googu nag mat naa fonk lool, ndax li ñuy wax paralysie daa bari léegi, ngumba it bari lool.
Usmaan Ibnu Xafaan, Abdurahmaan Ibnu Xawf, Az-Zubayr Ibnu al-Xawaam, Mahaad Ibnu Jabal, Zayd Ibnu Thabit, Ubay Ibnu Kaabin, Tamim Addaariyu, Almasihu Nabiyu.
Lii itam day lu yomba yomb la, te kenn ku ne war naa fexe ba def ko, ndax tur yi mu tudd la wax ne ku ko bind ci ndab lu set wecc, raxase ko ndox mu laab, daldi koy sëlëme sa kanam ak say bët, doo gumba mukk mukk. Loolu nag kon mat naa def, ndax niñ ko waxee woon léegi, sunu jamono ji daa mel ne tawati bët ba àgg ci gumba dafa bari lool lool. Lii itam de taxu ko jafe, te itam baax na lool. Mu ne boo dee xool al ahkaamu nabawiya, dañ fa nettali ne yonante bi nee na koo xam ne booy lewiku da ngay njëkke sa baaraamu dëy, teg ca sa baaraamu diggtu, teg ca sa baaraamu sangleeñ, door caa teg nag baaraamu sànnikaay mujje bi ñuy wax ndombur. Ndombur mooy baaraam bi sës ci baaraamu sangleeñ. Kuy lewi ko te tegalee ko noonu doo wànnin mukk mukk. Loolu nag kon moom it lu jàppandi la, lu mat di def la.
Daa am kenn ci saxaaba yi ku jàmbatu yonent bi ay bëtam, mu ne ko demal xool alquran, ndax man ci saa bopp man yonent bi dama jàmbatoon Yàlla saa boroom sama ñaari bët ñi, mu ne ma xoolal ab kaamil, mel ni loolaa koy faj.
Ba tey mi ngi toll rek ci nu ñuy faje ay bët ak luy tax bët yi leer. Mu ne net leen nañ ci wali wu siiwa siiw ca réew yi Inde, mu ne boo indee sa ñaari baaraami dëy ba ñu jegee nga jàng fa kashafna xanka ghitaaka fa basaruka al yawma hadidun juróom-ñaari yoon, te yoon wu ne nga julli ci yonante bi bala ngaa tàmbali weneen. Su juróom-ñaari yoon yi matee nga tifli ko ci wey say baaraami dëy. Xam nga andi woon nga ñaari baaraami dëy ba ñu jegee, kon seeni we itam jegee na. Léegi nag boo jàngee li juróom-ñaari yoon da nga koy tifli ci wey ñaari baaraami dëy yi, ba noppi nag dal jël sa we yooyu raay ko ci sa ñaari bët. Wala yooyu nee na ku def loolu Yàlla may la bët yu leer, te lu ca nekkoon ci wéradi Yàlla dindi ko. Bul fàtte ne mi ngi toll ci dog bi nga xam ne Da ci wax boo bëggee Yàlla musal la ci ngumbaag ngaanaag siteeg balaa nooy def. Mu ne nag boo bëggee Yàlla musal la ci balaa, da ngay farlu ci boo gisee ku Yàlla teg balaa, ni ki ku Yàlla teg jenn tawat wala ngaana mbaa siti mbaa leneen daal, nga wax ci suuf, doo ko yëkkati muy dégg, ngay wax ci suuf ne Yàlla man day sant naa la ndax li nga teg sama moroomum jaam mii manan nga ma koo teg te tegoo ma ko, loolu nag maa ngi la ciy sant. Ko wax ci suuf rek ba noppi nag daal di sujjóot ngir sant Yàlla. Loolu day nee nañ ku ko def balaa boobee lu yàgg yàgg li fekk yaa ngi dund du la dal mukk mukk, faaw rek Yàlla musal la ca.
Subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun. Danga koy wax nag salaasa ñetti yoon. Kon boo bëgg Yàlla musal la ci dënnu ak melxat, fexeel ba wax ñaan gi ñetti yoon.
Loolu itam de mat naa jàpp bu baax a baax, ndax melxat ak dënnu lu ci nekk ab jaam mën na caa loroo. Mu ne nag su dee melxatee ko dënnu da ngay wax ñaan gi ñetti yoon rek. Subhaana man yusabbihu raadu bihamdihi wal malaikatu min xiifatihi wa huwa ala kulli shay'in qadirun talaatan. Talaatan mooy ñetti yoon nga koy wax. Kon bu dee melxati mbaa muy dënnu rek waxal ñaan gi yetti yoon, Yàlla mën na la caa musal. Ba tey sax addis ba nee na bu ngeen déggee dënnu tudd leen Yàlla. Kon soo déggee muy melxatee ko dënnu rek saye boo tudd Yàlla te baril ko, Yàlla mën na la caa musal.
Yonent bi nee na woon bu ngeen déggee muy dënnu na ngeen daal tudd Yàlla, ndax ku tudd Yàlla rek dënnu gi du la laal.